Bismillah, dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Télé Sénégal TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Samedi yem ak 29 janvier 2022. Li ci gën a fës, mois de janvier bi nga xamante ni moo lànk ne du jeex, mois de janvier bi nga xamante ni gudd na gudd goo xamante ni nit ñaa ngi jooy, nee nañ xaalis amul ci dëkk bi, dëkk bi dafa dëgër. Est-ce que du feet yi nga xamante ni moom lañ génn décembre toftal ci li nga xamante ni moo di janvier? Waaye janvier ak nouvelle boo xamante ni ak loo xamante ni lu doy waar. Ah, mois de janvier guddam gi doy na waar, guddam mois de janvier gi doy na waar. Ki nga xamante ni moo di The Boss El Capo, moom mi nga xamante ni daawul suturaal nit ñi, ay Yàlla weer doo ko dee. Moom El Capo Adamo The Boss, benn vidéo boo xamante ni ca lañ ko gis, moom Adamo ma ngay si mari ngaañi, ma ngay jàpp compintansam de. Moom Adamo, ay waay Adamo, waay Adamo, Adamo suturaal doomu Adama baax na de. Moo tax maa li génne vidéo ba nga xamante ni moom la Adamo doon sim mari ngaañi tubaab ba, waaye tubaab ba tubaab bu góor la de. Lu ngeen ca mën a jàngee kon Adamo moom loolu la. Malick nee na li tax mu génne vidéo ba du dara lu dul wan Adamo ne ko fii loo fi xam, xam nañ lu ko raw, loo fi mën, mën nañ lu ko raw. Doomu Adama dañ koy suturaal, loolu dong nga tax ma def ko. Kon Adamo, yow mi nga xamante ni yaa nekkoon ci réseaux sociaux yi di saaga, di ngaañi nit ñi, di leen wili pande, ay Yàlla wili pande na la Adamo. Moom Adamo day ma nga def silence teg teg tey. Ki nga xamante ni moo génne vidéo Malick moom su suba teel génn na de, nee na ma nga ca géej ga day sangu de pour wax ji dañ, waaye wan na Adamo ne ko loo fi mën, mën nañ ko. Moom Adamo day ma nga doon balaxal ma daaka nga xamante ni moo di tubaab ba. May laaj dong nag, est-ce que nag Yàlla tey jii nekkul di wane boppam? Lu fi waay di mën rek sa moroom mën na ko. Sénégal Guinée équatoriale suba la de, gaynde ya ña ngay préparé match boobu de. Waaye experts yi nee nañ est-ce que jotul ka nga xamante ni moo di Aliou Cissé daal di aligné ka nga xamante ni moo di Sadio Mané ak ki nga xamante ni moo di Bamba Dieng, gone ak Jurbel gi, xale ba nga xamante ni moo rendre hommage ka nga xamante ni moo di Pape Bouba Diop. Waa Jurbel nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Bamba Dieng, nee nañ ko Bamba demal, Bamba fonce, Bamba libéré ñu ay ci match suba bi. Bamba Dieng lañ ca yaakaar de, ak ka nga xamante ni moo di Sadio Mané ak ka nga xamante ni moo di Edouard Mendy. Aliou Cissé ne match bi nañ dal, match bi nañ dal, incha Allah dañ gis équipe bu Sénégal bu dynamique, équipe bu Sénégal bu compétitif. Loolu la Aliou Cissé wax. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo war a football tey, ah, Gambie Cameroun, Gambie Cameroun, match boobu dina metti de. Gambien yi nee na ñoom li ñu bëgg mooy dem ba final. Buñ mënte dem ba final, da Sénégalais yi dem ba final, loolu mooy seen bébét. Waaye Gambien yi day tey danañ football match bu méttee métti. Ñenn ñi laaj est-ce que waa Cameroun duñu sàcc match bi? Man leen déedéet, Gambie football bi muy wane mënta am sàcc de, ndax day leer nañ ñi Gambie dañoo football football bu leer nañ ñi beeg si fii. Cameroun ak Gambie, match boobu dina metti lool. Kor Marème Faye moom le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, ca discours ba nga xamante ni moom la yëkkati démb day, moom Macky Sall ma ngay xamal Sénégalais yi na seen xel dal wàllum góor jigéen tant que mi ngi doon président de la République du Sénégal. Ay waay waay waay, du ma sa am ci réew mi, na nit ñi dalal seen xel. Lan moo tax ñuy xaar ba élection du fi tudd ay mbiru góor jigéen? Moom président Macky Sall neen loolu moo ko jaaxal. Nee na moom tant que mi ngi doon président de la République du Sénégal, wàllum góor jigéen na ko nit ñi bañ a def seen xel, ndax du ko fi voté loi boobu. Moom Macky Sall daf ko fiy tere. Waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xamante ni am nañ ci ñoom yaakaar, Macky Sall nee na 80% des élections ñoom ñoo ko gagné, kon loolu mën naa dal xel de. Waaye Macky Sall ñëwaat na ci li nga xamante ni moo di wàllum góor jigéen. Nee na moom tant que mi ngi doon le président de la République du Sénégal du ko fal de, du ko nangu, du ko nangu benn yoon. Ñi nga xamante ni nangu wuñ la Macky Sall wax, nee na lu tax discours bi waxu ko en français? May laaj dong nag, est-ce que mu wax ko wolof ak français am na différence? Ndax nit ñëpp léegi dégg nañ olof, tubaab bi ñoo gën a dégg olof ñi nga xamante ni ñoo di Sénégalais yi. Son excellence ma ngay wax Sénégalais yi nañu dal, ànd ak dal. Travaux yi nga xamante ni door nañ ko, incha Allahu rabbi dina yegg de. Eh waay, monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall xamal na Sénégal yi dañ ànd ak dal. Mbirum góor jigéen moom du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg, parce que Sénégal réewum diine la, réewum l'islam la, te mag ñu baax ñee fi tëdd. Dem naa ca télé bu mag ba, la 2STV. La CNRA rappelle à l'ordre la 2STV. Lan la 2STV def moo ñu jaaxal day. CNRA nee na na 2STV jéggalu. 2STV ñan lay jéggalu? Waa CNRA lay jéggalu wala askan wi? 2STV mi nga xamante ni ci émission bi su ngoone ba, ah waa lañ cee gis, lañ cee gis amul sens, waay lañ cee gis apportelul Sénégalais yi dara. Moom la nit ñi wax de, nee nañ Bijou Ngoné li muy def tegu ko fenn, na dajale borom xam-xam yi, mais dajale ñi nga xamante ni way ñu amuñu benn culture, ñi nga xamante ni seen bopp rek lañ fi nekkal, ay charlatan yoo xamante ni gëmuñu dara, ay féticheurs yoo xamante ni dañuy mbubboo turu sëriñ. Ñoom daal la Bijou Ngoné dajale ci plateau ba, ñuy waxante di defante loo xamante ni amul benn sens. CNRA nee na waa 2STV jéggalu wala mu rëq ndigam. CNRA mii de temps yi dafa tàng de, CNRA mii tëram tàng na lool sax. Sénégal dëkk boo xamante ni lu neex waay def, Ay ndaw yoo xamante ni ñoo bàyyi seen dëkk ñëw fii Ndakaaru Njaay jël Jóob. Phénomène bu bees tàq laa leen di tegal nii de. Xale yi dañuy jóge dëkk ba ne dañuy liggéey si. Xale yi de dañuy wër góor gu ñu fanaan. Buñ fanaanee fii 2 fan, dem jox Samba 2 fan, jox Matar 3 fan, jox Abdou 4 fan. Xale yi day noonu la ñuy def pour gagner seen vie. Boo waxee ñu naan la Ndakaaru Njaay neex na, waaye seen ñiita ngaas du ko fekkee de. Sénégal ma ngi ci liste grise ba. Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, ma nga ca liste ba. Drogue, immobilier, blanchissement d'argent, prostitution, Sénégal a jël pe. Waaw, ndax dëkk boo xamante ni lu neex waay def, dëkk boo xamante ni valeur yi dafa réer, dëkk boo xamante ni fulla ak fayda daf fee manqué, Sénégal rek la am. Dem naa ca lamb ja, Balla Gaye 2, borom 4 contrat yi, xaw ma 5 contrat. Moom Balla Gaye 2 ma nga ci entraînement yi de. Doomu Double Less bi caaxaanul de. Moom Balla Gaye 2 li mu bëgg mooy doonaat roi des arènes. Waaye Bombardier nee na roi bi day delluwaat fa nga xamante ni mooy Mbuur. Nee na Bombardier nee na roi bi day delluwaat fa nga xamante ni mooy Mbuur. Ka nga xamante ni moo di le géant di Bawal, moom Tapha Tine. Ah, Tapha Tine proposé nañ ko ka nga xamante ni moo di Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ni moo di, ah, Tapha, Tapha, fait doucement, Tapha, fait attention, Tapha, xoolal bu baax fi ngay dugg, ndax ki nga xamante ni moo di Bombardier dafa nekk ci forme. Ki nga xamante ni moo di Bombardier, il est confiant de. Waaye Tapha Tine ñaari revanche nga koy xaar, moom ak Lac de Guiers ak ki nga xamante ni moo di Bombardier. Ay boobule combat, ka nga xamante ni moom la waa Pikine teg bët du kenn ku dul Modou Lo, doomu Parcelles Assainies ji. Moom Modou Lo de ma nga ca entraînement am, toog jàpp njàmburam de. Ama Baldé réer na nit ñi. Moom Ama Baldé sëll bu ndaw, xale ba de jinne la, xale ba jinne la, jinne jinne la. Moom Ama Baldé, xale baa ngay entraîné, toog jàpp njàmburam. Kenn koo xamante ni lamb du ko muñal dara, lamb du ko muñal dara, moo di Boy Niang. Boy Niang nag ba mu jugee ci combat ba nga xamante ni moo di Tapha Tine ba léegi Boy Niang dafa réer. Boy Niang ci lu mu nekk, ma nga toog jàpp njàmburam di entraîné. Ah, Balla, Balla booy bi nee na la papa waxoon de, nee na làmb ji yaa ci gën a niil. Waaw, loolu nag déggoo la ko wax, nee na Balla gën a niil ci làmb ji, ñun du suñuy wax. Waaye nag nanu xam ne Balla ñi fi da ñi fi ñi fi ñi fi ñi fi ñi fi ma soor a daanu ñëpp Balla leen daan. Kon nag alaaji, ferme-moi.